Musique sénégalaise marqué nañu ci benn ay prestations yu mag yoo xam ne amoon na fi, muy inauguration wu stade bu Abdoulaye Wade. Déjà dama lay féliciter pour sa prestation bi nga fa def.
Merci beaucoup.
C'était un moment inoubliable pour le Sénégal. Man li ma ci bëggoon wax rek mooy ngeen permettre ma ko Abba tuuti ma wax ko. Journée boobu dafa nekkoon benn journée bu inoubliable pour le Sénégal. Moo xam ci wàllu sport wala ci wàllu musique. Musique en général. Ma bëgg ci def benn taxaw seetlu tuuti balaa ñuy recevoir suñu invité yi. Dañu nekk ci benn réew bu ñuy woowee Sénégal, am benn kilifa bu mag bu ñuy woowee Youssou Ndour. Muy suñu kilifa ñun ñëpp. Ma seetlu ni que fan yi yëpp bi prestation yooyu jeexee, mu am ay nit yoo xam ne dañuy jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci Youssou Ndour. Te Youssou Ndour di monument pour l'Afrique, pour le Sénégal. Ñu jàpp ni que xëy na ñun groupe Futurs Médias baaxeewuñu wala tàmmuñu di ñu gis ñuy tontu ay mbir.
Dañu koy tere sax.
Doon du dañu ragal wala dañoo ñàkk mën a wax. Et li may wax nii, je prends mes responsabilités ak samay engagement, ça m'engage, man rek la engagé li may wax nii. Du ay nit di nekk ci ginnaaw seen ay téléphone wala seen ay écran di wax naka sudul noonu. Li xewoon bés boobu noonu, il faut le dire, yoonam nekku ci. Du ma citer benn tur, du ma wax benn doomu aadama, waaye li may wax rek mooy ay sénégalais yoo xam ne dañoo jógoon ñu dénk leen ay mbir comme ni Abba demoon defi ko, keneen dem defi ko. Te fii groupe Futurs Médias nekk groupe de presse bu mag boo xam ne tàmmuñu sax di ñu dégg ñuy tontu ay mbir, mais de temps en temps boo tontuwul day foog ni da ngaa, dañuy foog ni da ngaa ragal.
Non, du tontu, li ngay def nii sax du tontu.
Baal ma, baal ma, mais day mel ni Dañuy leeral li xewoon stadium bi nga, stade bi nga xam ne moo di ab bu Ablaye Wade.
pour muy leer quoi.
Responsabilité yi ñëpp xam nañ ko. Et des fois Abba, li may déplorer depuis boobu ba léegi mooy artistes yi nga xam ne ak organisateurs yi ak nit ñi nga xam ne ñoo nekkoon autour, amul kenn ku ci amul lu courage dem toog ci écran pour tontu wala pour leeral. Te pourtant ña fa nekkoon bëri nañu, ñi xam li xew bëri nañu. Et je prends ma responsabilité ak sama engagement de citer un nom fii ci réew mi. Booy tànn les plus grands techniciens et ingénieurs de ce pays, doo ci génnee Ndiaga Ndour. Et il a joué un rôle important dans ce pays-là. Ñun xam nañ ci dara. Les plus grands albums yi nga xam ne génn nañu fii ci Sénégal, jaar ci Jololi, jaar ci Xippi, jaar ci Watawat, jaar ci Prince Art, Ndiaga Ndour def na ci wàllam. Donc day metti des fois nga toog en tant que ku bokk ci benn groupe de presse, toog sa kër gis ñuy saaga sa njiit, di ko ñàkk kersa, di ko wax wax yu ñaaw. Te ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir xam nañ ni duñ ko mës a def. Parce que am nañu respect boobu ci ñoom. Donc il faut que les gens arrêtent d'être hypocrites. Réewande bi dafa bëri de telle sorte que nit ñi dañuy jóg di waxtu n'importe quoi. Man ça fait 3 jours ou 4 jours dama am lu ma naqari trop, parce que damay gis ay nit yoo xam ne dañu bokk ci ay parti wala féete fenn di jël seen ay téléphone di wax du n'importe quoi sur des personnes yoo xam ne ils n'ont rien à voir ci li ñuy di kaas.
On avance.
Et li ma lay wax nii, c'est un cri du cœur, daf ma metti. Baal ma rek Abba, il faut pas me couper s'il te plaît, dama la ko ñaan. Li ma bëgg a wax mooy nañu respecter Youssou Ndour parce que il est quelqu'un dans ce pays. Ñun groupe Futurs Médias lañ bokk, fii du ma fi gan. Ça fait presque des années ma nekk fii, depuis 2007 laa fi nekk. Li may wax nii, je tiens, dafa sori ci sama xol, moo tax ma la koy wax.
Dagguma la de.
Non, baal ma, dama am lu ma metti.
Dagguma la de.
Dama bëgg rek que le respect bi nga xam ne moom la ñu war a jox Youssou Ndour, ñu delloo ko ko ba mu mat sëkk. Et à l'occurrence Ndiaga Ndour bi nga xam ne moom la ñuy gis, qui a accepté d'être un homme de l'ombre et qui fait un excellent travail. Nit ñi nag li ñuy wax, ñun duñ ci attardé wu tellement, parce que xam nañ ni lu ci bëri ay fen la te du dëgg. Li ñuy ñaan nag suñu borom, ñun ñëpp xam nañu, yàlla na yàlla leeral lépp, xam ne ñun ñii fi ñu ne te xam nañu fi ñu féete, xam nañu ñu ñu àndal, te ay nit ñu responsable lañ, te duñu dox ci dara loo xam ne day yàqu carrière doomu aadama wala mu koy yàqal. Kii nii, je sais que c'est un homme très courageux, Abba mii toog, et je sais que ni noppeem bi mu noppi du dafa ragal wala dafa ñàkk nar a wax wala dafa bañ a wax. Ñun ñëpp dañoo noppi parce que dafa am lu ñuy sóoraale.
Boo
Ah non, dañuy am lu ñuy sóoraale, mais du ñu ay ragal nag. Bu wax jotee rek dinañ wax, incha Allah rabbi.
Dafa am loo xam ne bu
Je peux pas parler, damay bëgg a wax yenn mbir yi sax du génn, parce que j'ai tellement, dafa am lu ma metti sama biir xol. Il faut que les gens
Mais dafa am loo xam ne, mais dafa am loo xam ne bu amee nga nekk acteur, fekke woon loolu nga xam dafa am, te di dégloo acteurs yi nga xam ne ñoom la concerné ñu wax, yow munoo wax. Parce que li fa xew, ñi fa nekkoon di ay acteurs mu concerné leen, xam nañu ko. Muy Waly, muy Ndiaga Ndour, muy keneen ak keneen, déggoo leen ñu wax. Donc yow da ngay xam ni ñiy wax dañuy ratatati rek di wax. Boo déggoon ci ñoom, écoute rek, boo déggoon ci ñoom kenn ku génn wax wax naka sudul noonu, nga génn taxaw, même bu dee on sait que ni peut-être am nga parti bu nekk, dama Toog ci position boo xam ni mais wóoru wax dëgg bu jotee da ngay génne lii dëgg la. Mais comme déggoo ci ñoom kenn ku wax, da ngay toog déglu leen ba ñu wax. Ñi wax nekkuñu fa woon, fekkewuñu, xamuñu lu fa xew. Donc li fa xew, organisateur moo war a génn, ñi organiser ñoo war a génn ne nii la demee.
Surtout.
Leeral.
Fii la demee ak nii. Bu ñu waxee ba def naka su dul noonu, ñun ñi fa nekkoon nekk ay acteurs, ñu mën a génn wax. Mais mënoo génn di tontu koo xamul, wala di tontu koo xam ne yoonam nekku ci, wala di tontu koo xam ne dafay wax pour wax. Ñi bëgg a saaga, ñi bëgg a saaga, bu son excellence président de la république génnee ne nii la demee ak nii ak nii sax, terewul dañuy saaga. Ñi bëgg a xas wala bëgguñu gis, bu ñëpp génnoon wax ne nii la demee, dañuy génn wala ñu saaga.
Du leen teree
Quand même, il faut que loolu, il faut mu leer.
Waxkat yaa ngi fi.
Léegi nag ñi war a wax, bu ñu génnee wax, après da ngay xam ni ñi war a wax génn nañu wax. Mais yow acteur nga comme yeneen acteur dafa nekkoon. Ñun ñëpp Groupe Futurs Médias la ñu nekk. Chaque fois am lu fi xew, mais mënoo lu xew nga tontu, mënoo lu xew nga wax. Dañuy liggéey, on travaille, on avance.
C'est ça. Tu sais, man je pense que ce qu'il y a à dire.
Youssou moo toog way ko, moo ni am na ñoo xam ne seen dundin neexu leen.
Voilà.
Donc ñi nga xam ne seen dundin neexu leen, ñu gis ñi nga xam ni seen dundin moom neex na leen, ñooñu dañuy acharné wu ci kaw ñi nga xam ne seen dundin daf leen neex. Toog di tontu chaque jour, mënoo ko quand même, mënoo lu xew nga toog tontu.
Nee na day joxe conseil, looy def nang ci seet Yàlla.
Wallaahi.
Nee na maamam loolu la ko wax. Kon ñun tamit bu ñuy déglu ay détails, bu ñuy déglu loo xam ne fekkee wuñ ko, maîtriser wuñ ko, nañ ci maanu daal. Man je pense que.
Ayca, on avance. Ayca, yaakaar naa ni fi ñu toll nii mën nañoo jël suñu premier invité.
Ce qui appartient
Ayca Kals.
Le mérite surtout, c'est important. Alors dañuy commencer ak.